Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax. Ngeen baax ko am bët bu set rekk ci waxtu wi. May sof ak yow nag tey 32 lu yaa ayuha ak ñaar, muy assaani wa salaasuun. Suñu borom bu tedd bu sell bu màgg bi bi ñuy wax ne yaa ayyuha allazina amano, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla ci pas-pas, ci wax, ci jëfee, udkuru, na ngeen sax dàkk ci fàttaliku ni'matallahi, xéewali Yàlla ya alaykum ci yéen. Yàlla xéewalam yim sotti ci seen kaw dafa bëri, boo bëri goo xam ne mënu leen koo takk, mënu leen koo lim, ndax wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha. Xéewali Yàlla yi bëri na bëri goo xam ne lu nit mën a bind mënoo koo bind, lu nit fasaha fasaha mënoo koo lim. Xéewal ya benn xëpp ca doole gëm Yàlla, defaluñ ko lu tax mu may ñu ko. Xéewal ya dara xëpput ca doole gannaaw gëm Yàlla, boole gi la Yàlla boole ci nit ñi. Bu la boole woon ci golo yi mënoo ca dara. Xéewal gi dara xëpput ca doole gannaaw ñaar yooya, boole gim la boole ci xeetu Sayduna Muhammad mim ne woon kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi. Xéewal ga, xéewal ak xiir la ngay jàng alquran, benn nga mokkal ko wala nga mokkal ca. Xéewal ak xiir la ngay jëf lu baax kem lang ca man, lépp luy lu bon nga bàyyi ko. Xéewal ak may la wér, may la jàmm, may la sutura. Yooyu yëpp ay xéewal yu dul jeex. Yow may déglu mu naam xéewal na la may lay doom, te Yàlla lum la xeñ feek may na la doom rek, lam la xeñ xeñagut la ko, ndax li nga ñàkk lépp mën nga koo dabaatalee ci sa doom yi. Bari na ku ñàkkoon alquran, jàng na ko ba sonn mënul mokkal, Yàlla may ko ay doom yu limu yu mokkal téeréeb Yàlla bile. Kon ndeketoo mokkal na alquran ci mokkal ak doomam yi. Bari na ku ñàkk xam-xam, laxdari bu rafet sax mënu koo tërale, waaye ndeketoo xam na xam-xam ba ko Yàlla maye doom yoo xam xam-xam. Bari na ku liggéey ba génn àdduna, sa waajur wa néegam ñax bu baax mënu ko am, Yàlla may na koy doom yu tabaxee ay étage. Bari na ku liggéey yàgg a ñaan bëgg a dem Màkka ba sonn manta dem, dañ koy nettali Kaaba ga rek, ba Yàlla xëy may ko doom ju dem Màkka, xemul ca doom ja yóbbu ko Màkka. Kon loo ñàkk ñàkkoo ko fekk xam nga doom, loo ñàkk nag yaa ngi koy ñàkk keroog ba nga ñàkkee doom. Moo tax Maam Alaaji Abdoulaye Ñas mu baax ma dafa daan wax ne doom tuddul doom, du moomam la tudd.
Ndax lum def lépp dañ koy sof ci sa jëf rek, ndax alwaladu min kasbi abihi. Kon nag xéewal yii ma tudd gannaawam dara xëpput ci xam doom. Bu la ko Yàlla mayee, sante ko yar leen, sante ko jàngal leen, sante ko teg leen ci yoonu siraatal mustaqima. Moo tax mu ne daal sama xéewal yi na ngeen ko fàttaliku ba bu yowmal qiyaame su ma leen laajee xéewal yi ngeen mën a wax li ngeen ma ca defal. Summa la tusalunna yawma idin ani naimi jooja ngeen xam ko. Yàlla nag bëgg na ñiy tudd xéewal yi, bëgg na ñiy tudd boroom xéewal yi. Ñun dañoo xuutee xeetu yonentu Yàlla yi ñu jiitu woon. Ñoom toujours Yàlla dafa leen di fàttalikoo xéewal yi ñu koy tudd. Ñun nag Yàlla dafa ñuy fàttalikoo boroom xéewal yi. Waaw, moo tax ñoom foo fekk li gën a bari waskuroo ni'matallaahi rek ngay gis. Ñun nag fooy fekk waskuroo laaha rek ngay gis. Dafay bëgg ñuy fàttaliku zikrul mun'imi. Ñoom nag dañuy fàttaliku zikru ni'ami. Ci loolu lañ doon dund. Moo tax kon xeetu yonent bi du moromam wenn xeet. Kon nag Yàlla ne fàttaliku leen xéewali Yàlla yim dotti ci seen kaw, muy sotteekuy dotteeku. Xéewal ya bari ba boo taxawee jug, boo toogee jot, boo tëddee jot, foo nekk xéewal Yàlla ya fekk la fa. Waaye nit ki bu ko Yàlla nattoo jàngorooy bëgge, nattoo ko jàngorooy xiir, manta xamati lum gis. Waaye dëgg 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 dëgg, wallaahi buñ sañoon a wax Yàlla ne ko li ñu jox doy na, ngir xéewalam yu bari, ñépp ne ko Yàlla doy na. Waaw waaw, kenn ku ci nekk fi nga toll yow mi may déglu ci dund, toll fa ci mbaax, soo ko nattoon ci sa mbaax ak baay, natt ko ci sa mbaax ay maam, seen dàll yi sax ñoo la gën. Te li nga yor ci wërsëg genn wàlla ti genn wàlla ga sa baay xamu ko, sa maam xamu ko woon. Waaye nag tey xale bu juddoogul xamagoo 30 ans, 35 ans, 40 ans, mën a yore 100 millions wala 200 millions. Te tey sa boo waxee ngay jàmbatu naan dëkk bi nangam ak nangam, santoo Yàlla. Da ngaa bëgge te sa bëgg-bëgg yi dem ba xëpp sa xam-xam. Ku sa bëgg-bëgg xëpp say xam-xam dootoo gisati dara. Waaye neexut ba neexut, waaye dëgg-dëgg Yàlla dimbale nañu de, Yàlla xéewal nañu de, Yàlla jàppale nañu de. Waaye li ko nëbbu lépp mooy bëgg-bëgg rek ak maanaam gudd bët ak yaatu bët ak yu kenn xamut. Loola moo ñu sonal ñun ñëpp ba tax lu ca nit am gisatu ko. Nit ñee ko ko gisal waaye moom gisatu ko. Waaye dama ne xéewal ak wér ku ko mën a fay Yàlla, yëkkati sa tànk mu nangu, soo bëggee tuur ndox man ko, soo bëggee dem ci wanag man ko, fu la neex nga xendu, fu la neex nga dem fanaani. Waay waay waay, tey xam na ay milliardaires yu nekk ca kaso ga, xam na tey ay milliardaires yu nekk seeni kër, suñ bëggoon a tuur ndox dañ leen yóbbu hôpital, dindi la ñuy dindi ci ñoom ba pare ñu tuur ndox door a warat seen kat kat yi door a ñibbi. Moo tax kon daal fu la Yàlla tollalee moo gën fi nga bëgg a tollale sa bopp. Ñu la Yàlla melal moo gën ni nga bëgg a mel. Nañuy gërëm Yàlla te di ko sant ci xéewal yu bari yim ñu def. Te xéewal goo gis danaa koy wax dafa taxaw taxawaayu rabu àll. Rabu àll woo gis ci kër buuma koy xeew. Xéewal goo gis boo ko bëggee xeew xeewee ko buum ak cant. Waaye lu la Yàlla mën a defal boo ko dul sant da nga ko ñàkk. Soo xamee wér doo sant da nga xëy wéradi. Soo xamee a xalal doo sant da nga xëy ñàkk ko. Soo xamee ndomba tànk di mooy Yàlla doo ko sant da nga xëy ñàkk ko. Soo amee njaboot tabaarakallaahu doo sant da nga xëy ñàkk leen mbaa nga ñàkkanteeg ñoom. Da nga leen ñàkk mbaa nga ñàkkanteeg ñoom. Ñàkk leen mooy Yàlla jëlee leen fi, ñàkkanteeg ñoom mooy ñi nekk fi xamuluñ la benn njariñ, ñi xamul doom sax ñoo la tere. Kon xéewal Yàlla yi bari na, nañuy sant Yàlla. Wallahi Yàlla wax na ko, waaw waaw, Yàlla nee na la in shakartum la azidannakum, te da koo gëñ sax, waat naa ne su ngeen ma santee ma dolli leen. Waaye wala in kafartum inna azabi la shadidun. Wallahi gëñ naa ne su ngeen ma weddee sama yar bi saf na de, waaye waxu danaa leen ko dóor de, yar baa ngi tege saf lool. Waaye xam nga ne Yàlla boo xamutoon yërmande dafay wax ne wala in kafartum la uazibannakum azaban shadidan, waaye dafa ne wala in kafartum inna azabi la shadidun. Kon xam ngeen ne nam waxee ci sant waxut ko ci mbugal ngir ngeen ngi xéewal gu rëy.
La in shakartum la azidannakum. Jàllar bi ku indi na xasam, laa mu xasam la hubbee fexal ji ne la in shakartum. Jàllar bi ku tamit la azidannakum, mu indi jawaabu xasam ga, jàllar bi ku boole ko nuunu tawkiit. Fale tamit mu indi waat xasam ne wala in kafartum. Waaye nag mënoon naa wax la uazibannakum comme ni mu waxee, maanaam la in shakartum la azidannakum, waaye dafa ne déedéet, inna azabi la shadid, sama yar baa ngi fi tege waaye saf na de, waaye waxu dinaa leen ko dóor de. Kenn du Yàlla ci bëgg ñu. Kon nañuy sant. Yow mi nekk xale di ambulance, santal. Fi nga toll di soqeekook li ngay am, sa baay ba muy toll nii amu ko. Yow mi yore cantine, santal. Yow mi yore bitik, santal. Yow mi nekk surga, santal. Yow mi nekk ca tool ya, nawet bi baax naam baaxut, santal. Waaye nekk fi lu leen Yàlla defal ci nawet, ngeen nawet yi nangam ak nangam, gerte yi de feesuñ. Ndax jàkka Yàlla yi fees na? Bu jàkka yi feesul, nu gerte yi feesee? Dara. Koo ca gis jàkkaay dëkkam ba mën na faa nekk mbaa jumaa ja 5 fan du fa dugg. Groupe yu ñàkk fayda yi, bët bu set boo ko seetee, seetal ma diw, mu ne léegi la génn ci groupe bi de. Bët bu set yaa ngi dugg ko génn lu ëpp 30 yoon. Néegam Yàlla bi nekk ci digg ji dëkk bi, doo fa dugg lu dul àjjuma. Foo ko teg? Fooy mën a xamee lu baax? Koo wax jamono ji ma ngay jokkoo, li nit ñi jokkoo buñ ko doon jokkook Yàlla, ñun ñëpp nekk waliyu. Waaye koo xoo ne quittez pas de, ne quittez pas rek ngay dégg. Ma ne ah, ne quittez pas gi mbaa Yàlla lay jokkoo? Su fekkoon Yàlla lay jokkoo dana baax de. Too wala mu ne la toogal tuuti, may ko tuuti mu jël la. Waaye loola lépp ci jokkook seen morom rek, waaye duhut jokkook seen borom. Li nit ñi jokkook seen morom ci bis bi, soo ko jëlee nga comparé ko li ñuy jokkook seen borom, 1% sax ñu ci bëri duñ ko am. Nekk ci réseaux sociaux yi rek di sos, nekk ci groupe yi du ko génn, nekk ci internet bi rek di xëgg ka wàcc. Loolu yëpp moo ñu tardeel, te yooyu yëpp ñàkk sant Yàlla la. Kon nag yaa ayyuhal lazina aamanu uzkuru ni'matallahi alaykum. Lu tax mu ne ngeen maa war a sant, li ma leen defal a tax di. Iz hamma qawmun an yabsutu ilaykum aydiyahum fa kaffa aydiyahum ankum wattaqullaha wa ala llahi falyatawakkalil muminuuna. Maayida aaya 11. Yàlla ne maa leen defal, bu fàtte leen, fàttaliku leen ba hittewoo aw nit bëgg a yëkkati benn bolok teg ko ci seen kaw kilifa gi pour mu dee. Te bu seen kilifa gi dee woon, yéen ñëpp ngeen dee ca deexam ga. Bu dee woon mission ba matul, yéen ñëpp ngeen torox dem safara. Maa protégé loola ba xeg si wut. Fàttaliku leen xéewal ak li ma protégé seen kilifa gi. Benn waajum nekk ak ca àll ba muy xawrasu, mu téye jaasi na da koy rey, ma waddal jaasi ji seen kilifa gi, foraat ko muy Seyduna Muhammad. Kooka saalik ci kanamam mu jéggal ko. Kon lu waay defal sa kilifa defal na la ko. Xéewal gu rëy gu màgg gi mu defal suñ kilifa gi di Seyduna Muhammad, moom la ñuy fàttali ci aaya ji, bëgg ñu roy ci, delloo bopp ci suñ bopp ci Yàlla, roy ci, xam ne nit ki lu ko nar a dal xamul ko ko mën a fanqal, lu ko nar a rëcc xamul kenn ku ko mën a dalale. Moo tax aaya ji sababu nusool bi wax yu bari la ci borom xam-xam yi wax, waaye Jaabir ibnu Abdullahi lim tànn mu ne maag yonantu bi ñoo nekkoon ci xare bu ñuy tuddee zaatu riqaa, ci benn ron garab gu sëq. Ma mujj baxi fa yonantu bi da doon taw, mu soxla boppam. Gannaaw bi mu defaroo ci taw ba, benn xéeféer bu ñuy tuddee xawrasu yore jaasi ji, gis yonantu bi dànd na ay saxaabaam, mu ñëw bocc jaasi yi sa kanamam, ne ko ana kan moo mën a tere tey ma faat sa bakkan? Yonantu bi moom bu wéetee Yàlla lay wéttalikoo, bu wéttalikoo Yàlla lay wéttalikoo. Mu ne ko Yàlla. Waaja tiit ba jaasi ja rëcc ko, fekk dafa ne ko man yamna'uka minni? Qaala Allahu. Jaasi ja rëcc ko, yonantu bi jëlaat jaasi jooja mu nammee koo rayoon, ne ko ana kan moo mën a tere tey man tamit ma rey la? Man yamna'uka minni? Rek waaja ne ko xanaa nga gën ma rek, gëñ naa ne daal walakinni uaahiduka An laa uqaatiluka wala akunu maa qawmin yuqaatilunaka fa xallaa sabilahu. Waaja ne ko daal jéggal ma rek, masadi rek ma dal, maa ngi fasante yow ko dootuma xeex ak yow mukk, du ma ànd ak sax kuy xeex ak yow. Yonent bi ne ko doxal, jéggal naa la. Nit la, sang la, ku tedd, ku sell, koo xam ne bu jekkoo noonam dafa koy jekkal, waaye duhut ku ji koo xam ne bu jekkoo noonam di ko jekkali. Jekku naa ko tey ma jekkali ko, du ngóora de, ku bon rek a koy def. Fayantoo lu bon ku ne mën na ko, mbaam sax mën na ko, xaj sax mën na ko, golo sax mën na ko, ganaar yee xar yi sax mën nañ ko. Waaye kay li leen te ñoom ñëpp te nit ñu bari mooy fayantoo lu bon ci lu baax. Ku la fay, ku la lebal lu bon nga ne ko ah ndeke yow lu bon nga xam kay, moom nga ma lebal, moom nga ma wax, tey nga xam ne man ma woon la li ma xam. Tey ma yore jikkoy màngo de, yaa ma réere di ma lebal lonku, mbaa nga réere ma di ma lebal xet, tey ma lebal la, tey ma fayee la doom bu saf suukar nga koy lekk rek di tàqamti ko. Loola mooy mbaax. Kon buñ fexe ñàkk fayda ba màngo yi gën ñu, bu ñàkk fayda ba orange yi gën ñu, bu ñàkk fayda ba ñàmbi yi ak maanaam pataas yi gën ñu, ñoo leen lebalee di leen gas, ñu nekk ci biir nga taxaw di leen jéqi fañ nekk ak seen doom ya, nga génnee leen, jël paaka ba les lépp, mu ne yaa naa yow lii nga xam moom nga ma lebal, man li ma lay fayee mooy tey nga may lekk tàqamti ko rek. Moo tax kon saa yoo yéeyiti gerte fàttaliku li nga ko lebal ak lim la fay. Booy lekkati orange noona, booy lekkati mandari noona, booy lekkati mango noona, xeet yooyu yëpp nga xam ne boo demee ci diiwaanu Siise Siise ya da nga ca fekk xeeti lekk yëpp, da nga fa fekk lekk boo xam ne sax mosoo koo dégg. Su ko defee kon yooyu yëpp boo koy jëfandikoo del fàttaliku li nga ko lebal ak lim la fay. Coo sa royee rek am jàmm, am teraanga, am xéewal. Kon Jaabir ne na xad maanaam sababu nusoolu aaya ji mooy xawra su moo fekkoon yonent bi dànd ay saxaabaam ci zaatu riqaa, danañ koy tuddee maanaam xare boobu, maanaam su ko defee tamit mu jëflanteeg moom ci nii. Boo demee ca Jalaal mu ne sababu nusool bi yonentoo ñëwaloon Banu Nadir, fekk dañoo rayoon ñaari nit ñi yonentu bi garant. Omar ibnu Umayyata ad-Damri yu moo leen rey. Yonentu bi ñëwal leen pour ne nañ dajale diya ñi man koo fay ñaari nit ñi mu garant woon, ñi diya leen ko, mu jël ko wax ko waa Banu Nadir. Ku ñuy tuddee Omar ibnu Jahaas ne leen waxanteel ak moom rek nànk ma yéeg ci kaw état su xànq bi, xam na doj wu mag wu ca nekk, ma waddal ko ci kawam mu dee, ñun ñëpp ñu am jàmm. Ña ëpp xel ne ko bu ko def, boo ko defee boromam dana ko ko wax, te kon mu firi kóllëre gi dox suñu digganteeg ñun dumañu. Kooka dëgër bopp dem yéeg ba ca kaw ne ma ngay bëgg a waddal xeer wa. Jibril ñëw ne ko sa borom nee na nga téen. Yonent bi téen seen xeer wa ne ko lee lañ bëggoon a waddal ci sa kaw, waaye man yàlla maa la ko fegal. Man la wax ne idhamma qawmun an yabsutu ilaykum aydiyahum fa kaffa aydiyahum ankum. Léegi nag ci la yonent bi départ sol bu bam ko ma rek ngànnaayu jëm ci Banu Nadir. Saxaaba ya topp ko, mu ne leen tey ñi firi ji kóllëre gii nga xam ne façon naa ko ñoom, ñoom ñoo ko njëkk a firi, kon tey ma jëflanteeg ñoom. Yahuud yi dañoo hittewoo ngir xorma. Ci la wax ne hammatil yahuudu bil gadri fa axbarani llahu azza wa jalla fa qumtu. Loola ba mu xewee rek fa nasalatil ayatu ci yaay wala sa amul sukuru ni'matullahi alaykum ba ca jeexalu ba. Ibnu Abbas mu ne sababu nusool bi yonentoo dem ci ab xare, waxut ban la, mu dajee faak musrikuuna ya ca place bi ñu tuddee Asqalaan. Yonentu bi julli tusubaar, julli ga jeex, xéeféer ya fasante kóllëre ne xam na geneen julli gu leen dese, moom lañ gën a fonk ci julli yépp, muy tàkkusaan. Nañ leen baxi bu ñu rukkooxee ba sujjóot ñu fekk leen fa rek bombardé leen ñoom ñëpp ñu dee. Avant julli gi jot ci la yàlla xamal yonentu bi salaatul Xaw fi mooy julli gi ne ko xaajal sa saxaaba yi, bu ñëpp jullee ndoor na ñenn ñi julli, ñenn ña di garde ñuy julli. Fekk comme yéen a ngi wàññi julli gi, su ngeen xamee ñaari rakkaa, bu ngeen xamee benn rakkaa rek, su ko defee imaam ja taxaw, ñenn ña ñi nga xam ne ñoo doon kuréel bu njëkk bi, kenn ku ci nekk mottali sa bopp, bu kenn roy ci kenn. Buñ mottalee benn rakkaa ba toog taaya sëlmal, kuréelu ñaareel bi daal ñëw kabaar roy ca ilimaan ja benn rakkaa bi desoon ci moom, mu taaya sëlmal, ñoom ñu jug kenn ku ne mottali sa bopp. Fekk kuréel bu njëkk bale bañ sëlmalee ñu nga yore ngànnaay di leen garde. Bi lii xewee ci la Yàlla wàcce ne yaa ayyuhal lazina aamanu uzkuru ni'matallahi alaykum id hamma qawmun an yabsutu ilaykum aydiyahum. Waaye aaya ji mën naa jamtalu ñetti sababu nusool yi la yépp ndax làmboo na ko. Kon ñu ne looloo ko tax a wàcc. Lu ca mën a xam luñ cay jàngee, jël suñ mbir yépp delloo ko ci Yàlla, yëg ne li coow li bari bari kenn dong nga mën a lore mooy Yàlla. Ay loram bu ko nattee jëmee ko ci yow, ku la ci mën a musal ci kaw suuf xamut. Waaye feeg yaa ngi gëm ne yow jigéen jii di sëy di ma déglu, sa wujj wi mën na laa lor mbaa mu lor sa njaboot, sa gëm Yàlla des na. Yow góor gi may déglu, feeg yaa ngi gëm ne sa jabar mën na laa lor, sa gëm Yàlla des na. Yow jëkkër ji ma, yow jabar ji may déglu, feeg yaa ngi gëm ne sa jëkkër mën na laa lor, sa gëm Yàlla des na. Yow dëkkandoor bi, feeg yaa ngi gëm ne sa dëkkandoor mën na laa lor, sa gëm Yàlla des na. Yow mbokk mi, saa yoo gëmee ne sa mbokk mën na laa lor, sa gëm Yàlla des na. Boo gëmee ne daal kiy lore kenn dong la, muy Yàlla, muy qul lan yusiibanaa illaa maa kataba llaahu lanaa huwa mawlaanaa rek nga féex. Waaye feeg xeegoo ca maqaama boobu, doo teqalikoog ñaaw njort, doo teqalikoog tuumaal gor ñi, doo teqalikoog bañ kuñ waroon a bëgg, doo teqalikoog bëgg kuñ waroon a bañ. Nit ñu boñ di la wutee dépense rek, moytul diw, moytul nangam, nga nekk fa di moytu ba ne dugg ci kàmb ak safara gi. Yal na Yàlla musal mu ci. Waaye ku jël sa lépp delloo ko ci Yàlla rek xam jàmm. Lii mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax ba laay jay daanu lu ko Yàlla daanee, dafa wax ne rek maanaam wa alallaahi falyatawakkalil muminuuna. Xoolal rek ihtimaam jim def, jiital jaar ak majruur gi ci fexal ji. Bu ne woon falyatawakkali maanaam al muminuuna alallaahi, wax ji jub, mais dafa ne wa alallaahi, ci Yàlla dong, jaar ak majruur gi la diital, falyatawakkalil mutawakkiluuna, yéen ñi gëm Yàlla na ngeen sukkandiku ci Yàlla. Waaye bu ne woon falyatawakkalil mutawakkiluuna alallaahi, mooy man ngeen a sukkandiku ci Yàlla, mais man ngeen a sukkandiku ci leneen lu dul Yàlla. Waaye wa alallaahi falyatawakkalil mu'minuuna mooy bu balaaxa, mooy ci Yàlla dong ngeen war a sukkandiku, ngeen gëm, ngeen dem gëm ngeen Yàlla. Boo ko defee am jàmm, ndax Yàlla toujours ni muy daanee laayam yi moo lay daane. Moo tax alquran ku jàngut balaaxa mënoo koo dégg. Alquran boo jàngut usul doo ko mën a dégg, boo jàngut naxu doo ko mën a lijjanti. Demeet dafay fekk nga ndar kepp mbooleem xeeti fànn ya alquran lamboo, mooy tax aaya yoo ca topp, aaya yoo ca toll rek man koo leeral. Yàlla nañu ko Yàlla wërsëgal ci xam-xamam bu yaatu boobu, Yàlla nañu si Yàlla tànk xam-xamam bu xam ne amul limite. Yàlla nañu Yàlla may xam-xamam bu amul limite ci barkeb Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga, jël sa mbir wakkil ko ci Yàlla mooy fondement wu gaa yu baax yépp, mooy seen pas-pas, moom lañ gëm. Yaa ngi gis saxaaba yonentu ba keroog bañ leen waxee ne Abu Sufyaan ak mbooloo xam ma ña ngay taxaw di leen xaar pour dal seen kaw, luñ wax bañ leen waxee ne allazina qaala lahumu nnaasu inna naasa qad jama'u lakum fa axshawhum, lu ca tegu fa zaadahum imaanan wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin, lu ca tegu lam yamsashum suu'un wattaba'u ridwaanallahi wallahu fu fadlin azimin. Ala Imran aya 173. Gis nga ko Jaafaru Sadiq dafa daan wax ne man de yéem naa ku ñu nattu ci ñeent, naka lay fàttee ñeent? Ku nattoo ñeent muy fàtte ñeent, man de ko yéem naa ko. Ne ko Jaafar kan ak kan? Mu ne man de yéem naa ku ñu nattoo ragal ngay fàtte xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Xasbunallahu wa ni'mal wakiil Mooy ngànnaayal lépp loo ragal. Xasbunallahu wa ni'mal wakiil mooy ngànnaayal képp koo ragal. Lépp loo ragal ak képp koy ragal, booy jàng xasbunallahu wa ni'mal wakiil 450 suba ak ngoon, nga njëkkee 50 ya, teg ca 400 ya, haa tuus la la mënulut, ku la song torox. Mooy ngànnaayal yonantu yëpp. Moo tax mu ne man de ajibtu liman ibtuliya bil xawfi kayfa yansa qawluhu taala, kayfa yansa qawluhu taala xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Jaafar maanaam mu baax moomu di Jaafaru Sadiq mi daan toog rek di naawandoor ak malaaka yi gannaaw biñ daggee ñaari loxom yaak tànk ya ca xaswatu Mu'tata. Yonent bi daan toog ba ci kanam mu ne wa aleykum salaam, ñu ne ko koy fay, mu ne Jaafar moo fi jaar léegi ak malaaka yi di ma nuyu, moom laay fay. Moo wax ne man de yéem naa kuñ nattoo ragal te jëluloo ngànnaayal xasbunallahu wa ni'mal wakiil def ko muy sa ngànnaay. Wallaahi ku ko def muy sa ngànnaay da koy jàng suba boo xeewoo, di ko jàng ngoon bala ngaa tëdd, ku la songu xal ko, kenn mënu ci dara. Bu mbir ya taree ba tar, métti ba métti ba nar laa jaaxal, nga jàng ko limab laa taxaf. Laa taxaf mooy bul ragal, loo dugg danga ca génn. Loolu mooy tolloog limab 1111. 1111 ku koy def ci xasbunallahu wa ni'mal wakiil, bu taree ba tar, loo dugg génn ca. Suba ngoon bu la neexee sax journée bi yëpp wenn yoon rek doy na ca. Boo koy jàng nag njëkkee xel benn, teg ca 10, teg ca 100, teg ca 1000, muy 1111. Ibrahima Rayaahi muqaddamu Cheikh na Tijaani bu màgg boobu daana ko jàng ba maanaam 40,000 yoon ak benn la daan jàng hasbunallahu wa ni'mal wakiil ci di ko defee di ko xaarloo boppam ak njabootam ak i am mbooloo xam. Kon hasbunallahu wa ni'mal wakiil mooy ngànnaayal yonantu Yàlla yi, mooy ngànnaayal gaa yu baax yépp. Moo tax gis nga ba ko saxaaba yonantu bi jàngee ne hasbunallahu wa ni'mal wakiil, lu ca tegu bay laay jay daanu rek mu ne fanqalabu bi ni'matin minallaahi, wëlbatiku nañ ànd ak xéewal ak ngëneel gu baxee ko ci Yàlla. Lañ la leen doon bëgg a dàkk mucc nañ ci mucc te jëlee nañ fa xalal ju bari. Kon nit ki na delloo boppam ci Yàlla, ni mu dellooxee boppam ci Yàlla rek am jàmm. Kon ku ñu nattoo la mu ne hasbunallahu wa ni'mal wakiil rek dana am jàmm. Waaye mu ne man tamit xéem naa man Jaafaru Sadiq ki Yàlla nattoo lor, feebar lor la, ñàkk lor la, gàcce gu lay tiim lor la, njaboot gu bon lor la, yooyu yëpp, jabar ju bon sax lor la, yi la yëpp bu la ko Yàlla nattoo mu ne sa ngànnaay benn la, mooy massaniya durru wa anta arhamu rahimina. Waaye yow Yàlla loru naa de, xam nga li nekk sama kaw de, ci naqar, ci feebar, ci njaboot gu bon, sëy bu naqari, jëkkër ju bon, jabar ju bon, mbokk yu bon, waay waay loru naa yow Yàlla, yaa gaaw, yaa yërëm ak way yërëm ñi, waay waay yërëm ma. Yonent Yàlla Ayuba mi feebaroon moo ko waxoon de, waaye ba mu ko waxee rek lu ca tegu fastajabnaa lahu fa kashafnaa maa bihi min durrin, mooy résultat ba, mooy nangu nañ ñaanam ya, la nekkoon ci moom ak lor yëpp teggi nañ ko. Seeti ko ci Anbiyaa yi aaya 84, 84 da ko ca fekk. Kon ku Yàlla na tooti lor, sa ngànnaay jël ko muy aaya bi massaniya duru wa anta arhamu rahimina, def ko lim bu tóol rek, 7 baax na, 3 baax na, 11 baax na, suba ak ngoon nga jël ko delloo ko ci sa borom, Yàlla dimbali la. Mu ne beneen bi man tamit daal ajibtu liman ibtuliya bil ghammi, ku Yàlla nattoo njàqare, xamoo dara, ngay fàtte baat bi laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina. Man de yow xaw ma foo jëm. Laajal yonentu Yàlla Yunus ibnu Matte, xool ko ba mu nekkee ca njàqare ga, xoo nitam ñëwuy si wuñ ko, muy gàddaay yaa xamul ndigal, dem ba ca digg géej ga, gaal ga paan. Te loolu bu masaana xew, jaam buy daw sangama koy waral. Gaa yi jël ko sànni ko ci géej gi, jën wu mag ñëw wann ko, waneen jën ñëw wann jën wi ko wann, mu nekk ci ñetti lëndëm. Moom la Alquran ne fa naadaa fi xulumaati, waaye ba mu jàqee lu mu wax laa ilaha, fa naadaa fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina. Ba mu ko waxee lu ca tegu fastajabnaa lahu wa najaynaahu minal ghammi wa kazalika nunjil muminina, mooy résultat ba Anbiyaa yi 88.
Yàlla ne bam ne benn buur amul bu dul yow Yàlla mii, tudd naa sag sell, damaa bokk ca tooñkat ya. Yàlla ne nangul nañ ko ñaanam ga, musal nañ ko ca njàqare ga, noonu ma musalee ko laay musalee bépp jullit bu ma yaakaar. Kon ngànnaayal ku jàq mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina. Bee ko def rek lim boo man, 200 baax na, 313 baax na, 500 baax na. Boo ko ci defee rek xat-xat boo mën a nekk, njàqare googa yépp nga nekkoon dana mujj soppeeku bànneex. Mooy li dal yonentu Yàlla Yunus, mujj na fa nabasnaahu bil araa'i wa saqiimun fa ambatnaa alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnaahu ilaa mi'ati alfin aw yasiiduuna fa aamanu fa matta'naahum ilaa hiin. Mu ngoog moom la xam ci résultat ba ci bu mujj ba nag mu ne man de wa ajibtu liman ibtuliya bi makril a'daa'i kayfa yansa qawluhu taala wa ufawidu amri ilallahi inna Allaha basirun bil ibaadi. Mu ne man de xéem naa ku Yàlla nattoo say noon yaa ngi lay pexeel. Te dama ne képp ku Yàlla nattoo tekki rek say noon yaa ngi lay takk. Moom daal saa yoo tekkee gaa yaa ngi lay takk, mënoo ci dara. Gaa yi daal kiñ dul takk mooy ku tekkiwul, waaye ku tekki ñu takk la, dara nga ca mënut. Lu feeñ ak lu nëbbu, li la Yàlla musal ak lum la musalut yépp mënoo ca dara. Waaye daal ku tekki ña ngi lay takk. Waaye su boobaa nag say noon a ngi lay pexeel yu feeñ ak yu nëbbu. Yow ngay fàtte aaya bii Yàlla wax wa ufawidu amri ilallaahi, sama mbir yëpp jooyal naa ko ca Yàlla. Ndax inna laa basirun bil ibaadi, Yàlla mooy ki xam jaam yi ndax moo leen bind. Waaye ka ko waxoon fu ko Yàlla mu jël sa suratu Gaafiri lu mu wax fa waqaahu laahu sayyiaati maa makaru, dama seete ko ci Gaafiri aaya 45. Kon ñeenti jàngoro yii, ñeenti saafara yi moo leen di faj. Te ñeenti yi xamul benn ku tekki ku ci mucc, xamul kenn ku tekki ku mucc ci ragal. Xam na ki ñoo xam ne la ñu yor ci wërsëg, waaye buñ toogee ci nen du toj. Nañ jël ngànnaayal xasbunallahu wa ni'mal wakiil di ko jàng, rawatina dogab Ibrahima Rayaahi ba dajale ay nit sas leen ko ñu koy def 40,001. Loolu lu mënul xamut, boobu miir dara mënu koo toj. Bu dee yow kenn lim ba gën a néew 450, lim bi gën a diggu doomu 1111 nga takkoo ko, loo dugg danga ca génn. Ndax kat ba ca saxaaba yonentu ba nekkee résultat ba mooy fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su'un. Waaye dama ne ku tekki ku ne Yàlla dana la nattoo lor ci sa bopp, mbaa ci sa njaboot, mbaa ci say soxna, mbaa ci say mbokk, mbaa ci say dëkkandoor. Jëlal ngànnaayal massaniya duru wa anta arhamu rahimina, sa résultat ba nekk fastajabna lahu fa kasafna ma bihi min durin. Anbiya yi 84. Waaye képp ku Yàlla nattoo tekki mënoo teqali ko njàqare ba ngay dee, ndax Yàlla bu la defalee dafa lay boole nit ñi ñi lay def. Defal ak Yàlla ak def ak nit ñi ñooy ànd. Waaye Yàlla kat du la defal bàyyi nit ñi ñi lay defal, ñi lay defal déedéet. Moom kay fa lay defal boole ak nit ñi ñi lay def. Su boobaa nag jëlal ngànnaayal laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina. Résultat ba mooy fastajabna lahu wa najaynaahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil muminina. 88 anbiya yi. Waaye bu la Yàlla nattoo noon yi lay pexeel, rawatina ci ji jamono, ku ca mucc ku tekkee xamut. Su boobaa jëlal ngànnaayal wa ufawidu amri ilallaahi rek, inna Allaha basirun bil ibaadi. Surtout aaya nga koy def limab 40, aaya ji nga koy def limab 40 gannaaw julleeg suba, ma xamul lu mënut. Su boobaa nag résultat ba mooy fa waqaahu llaahu sayyi'aati maa makaru. Moom dama seet ko ci Xaafiri aaya 45, boo demee da nga ko ci fekk. Kon lii Jaafaru Sadiq mi nga xam ne doomi Abu Talib la, moo ko Ali ibn Abi Talib ñoo bokk benn baay, baax lool, doon jàmbaar yi fàkk tëdd, moo wax ne man daal yéem naa ku Yàlla nattoo ñeent ñii te jëloo ñeent yi, yow ko torox nga. Nañ ko bàyyi xel, li mu wax lu xam a xam solo la, te li mu wax kat boo ko jàngee rek gis ko ci alquran. Kon nag doomi daara yi darsu baa ngoog, mbokki jullit yi may dégg darsu baa ngoog, ay ma wax jërul xootee, jërul xoo kenn, jërul dem ci kenn, demal rek nga seete ko ci alquran, boo demee da nga ko ca fekk. Boo ko xamul seetale ilimaan ji la gën a jege rek nga wax ko mu leeralal la ko. Waaye boo ci duggee ci maam man ñii mu dugal la ci ligne boo dul génnati de. Boo demee def lii, boo ci génnee defal lii, defal sarax ya, te sarax yépp ci yow la koy indi, nga saraxoo ko. Loolu mooy waxi lan di fi tappale rek ak caaxaan la. Kon nag alquran a ngoog ak darsu bi.
Nit ki bu bëggee noppalu day jël mbiram wakkil ko Yàlla. Na jigéen gu tedd gañ daan tuddee Sunayratu, saxaabiyatu la woon bu gëm yonantu bi. Ubay ibnu Xalaf, Umayyatu ibnu Xalaf mi moomoon Bilaal moo ko moom, di ko mbugal, di ko dóor ba mujj bët ba tuuru, mu gumba gisatut. Musrikuuna yépp di ko ree ne ko weddi gi nga weddi suñ yàlla yi moo tax suñ yàlla yi ñoo la léemu, ñoo la móolu ba tey yaa ngi gumba. Soo leen gëmaatee rek ñoom ñi delloo la sa bët yi. Waaye xoolal, gëm yàlla neex ci xol. Lu mu wax dafa ne wallahi inal amra lillahi wa laa ilaha illa allahu alayha ahya wa alayha amuutu wa alayha alqallaaha. Kàddu yi rek la wax. Dafa ne mbir yépp ci loxol Yàlla la ne. Benn buur xamul bu dul moom. Ci moom laay dund, moom laay dee, moom laay dajeek. Baat yi la wax rek, Yàlla delloo ko bët ya mu gisaat ca saasa. Waaye tey boo gumbaa, xaw ma lu la ko mën a teg ba tax nga wax baat yii te amoo pas-pas bi Sunayratu amoon ba wax ko, du tax mukk nga gis. Baat yaa nga fa mu newoon, waaye yow mi koy wax boo newut fa nga war a ne, baat ya moom du la fekk si mukk. Kon jërul sonal, damaa bëgg a xam baat yaag dama koy jàngal. Boo xamul pas-pas ya, boo ko jàngoon junne yoon tamit du tax sa bët yi del si haat mukk. Kii wenn yoon la ko wax rek bët yi del si haat. Kon dafa jël léppam delloo ko ci Yàlla. Kon nag ñun mujj nañ di dund ci jamono ji gën a bon ci jamono yi. Ñi xam cër ñëpp dañ doon muslu Yàlla jamono ju bon ji fekk la ci. Jamono joo xam ne ñi matul kilifa tey ñooy kilifa yi. Loolu la Yàlla dogal, loo ca man. Ku la gën a bon xëpp la cërëb àdduna. Ku xëyoo wut maanaam toppe moo mujj ñu koy topp. Su ko defee kon nag ku xëyoo wut déglu moom la ñuy mujj déglu. Loo ca man. Jamono joo xam ne nit ñi seen confiance dañ koo teg ci matière. Matière lañ gën a wóolu ci borom matière di Yàlla. Bu àdduna tolloo foofa nag musiba am na. Te yow mi matière bi ngay dawali mu teree laa nelaw, yaa tax ñi bind ko. Boo fi neexatul dootut fi ne. Yow daal lu fi ne rek yaa maanaam yaa ko fi taxani. Boo fi neexatul lépp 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 dàqu. Nga war a dëggal wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni maa uridu minhum min risqin wa maa uridu an yut'imuni inna Allaha huwa razaqu dhul quwwatil matin. Zariyat aya 5 ba 6, boo demee da nga ko ca fekk. Moo tax waaja ne da'il maqadira tajri fi a'innatiha. Boo ko defee rek am jàmm, baxil dogal yi muy dox ci ay gogam. Boo ko defee am jàmm. Wala tabitanna illa xaaliyal baali. Bul nelaw mukk lu dul sa xol dafa féex. Boo ko defee am jàmm. Xoolal yonentu Yàlla Ibrahim, ba ko nattu ba dalee, ñi war koo sànni ca safara waak la ca xew, ñi ngi lay fexeel. Gaa yi ñëw naan ko yow yaa def suñ yàlla yile, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Mu jël lépp delloo ko Yàlla ne bal fa'aluhu kabiruhum hadha fas'aluhum in kaanu yantiquuna. Anbiya yi 63. Gaa ya dellu ne nañ ko lakk, la ca xew mu taxaw jéppi seen yàlla yi. Du ko defee tamit summa nukkisu ala ru'usihim, ñu ne ba pare na leen laqad alimta ma haulaay yantiquuna qaala afa taabuduuna min dunillahi maa laa yanfaukum shay'an wala yadurukum uffin lakum wa lima taabuduuna min dunillahi afala taaqiluuna. Gaa ya ne ko xariquuhu wansuru alihatakum in kuntum faa'ilina. Bañ dajalee safara waak la ca xaju lépp ci xisa bu gudd, dara desul lu lakk ko. Malaaka mi yore ndox mi Mikaayil ñëw ne ko boo defee intervention ma taw léegi safara wi fay. Mu ne ko soxlawu ma sa ndimbal. Ki yore ngelaw li ma ngelaw léegi safara wi tasaaroo, soxlawu ma sa ndimbal. Jibril ne ko tawatal Yàlla mu xettali la. Mu ne ko duma ko tawat dara, ilmuhu bi haali yugnini an su'ali. Foofa la décret ba wàccee, qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaama ala Ibrahim. Kon tawakkul ak tafwid gi Ibrahima def ba Yàlla xettali ko, ku ko def tamit Yàlla defal la ko. Kon mbir yëpp mooy fa nga jàqee, fa na fa la mbir ya du baaxee rek nga delloo sa bopp ci Yàlla. Billaahi ku delloo sa bopp ci Yàlla da nga yëg ne Yàlla mën na jaamam de. Ku delloo sa bopp ci Yàlla da nga yëg ne Yàlla mën na jaamam.
Waaye li jafe mooy delloo sa bopp ci Yàlla, jël dogal yépp baxee ko ko. Soo bëggee xam loolu la ca gën a wér, demal tey saanam nga seeti tabaarakallaahu yonentu Yàlla Muusa ak dëgërloo gim dëgërloo ci Yàlla. Yonentu Yàlla Muusa, wa haa huwa Muusa yadribu lana masalan aziman fi siqati fi llah, wa zalika indama amarahu rabbuhu bilxuruji bi bani israila min Misra wa yatajahhazu Muusa wa man maahu wa kaanu yasiduuna ala 600,000 shaxs. Muusa sama borom ne ko génneel banu Israila ñile gi ñu war a génn Misra, mu waaj fekk na ñaxandoon ak moom mat nañu 6,000 te xale yi bokkuñ ca. Mu départ jël géej gi ñu tuddee Baxrul Ahmar, muy mer Rouge bi ca wetu xaliju Suways. Gaa ya topp ko, Firawna ak mbooloo ma topp ko, mu ko defee di ko dàqeek fas ya ba gaa ya ko toppoon tiit, ne ko yow Muusa, inna la mudrakuna, danañ ñu jot de. Waaye Muusa doyloo Yàlla, lu mu wax? Kallaa inna ma'i rabbi sayahdiini. Waaye ba mu doyloo dogoo ci lii, wallahi mu gina Yàlla nëq Firawna ci digg bëccëg, musal Muusa ca géej ga ak ñam xàndatoon ak loola lépp lu ko ko may doyloo Yàlla ak wakiilu ci moom. Ku wakiilu ci Yàlla xam dëgër laay, Yàlla rek ay buur. Buñ doylooti, buñ ragal mbindéef, nañ ragal ki bind mbindéef yi. Soo ko defee am jàmm. Demal nga seeti tabaarakallaahu Haajara, seen moromam jigéen la yéen ñi may déglu. Ba mu nekkee wujjam wa xajatut fa, jëkkër ja war koo génne yóbbu ko ci àllab kertandeng, mu ànd ak doomam ja fa Màkka nekk. Yéen dem ngeen fa tàngoor waak doj ya, amul climat, amul climatiseur, amul frigidaire, amul ventilateur, amul néeg, mbaaram kese ca àll ba. Dépense ba doyut, mu ne ko góor ak ñaari soxna laa, maa ngi dem seeti sa wujji wa. Mu daw langaa, mu ne ko bu dépense bi jeexee ku may laaj? Mu ne ko bàyyi naa la ak Yàlla. Mu ne ko demal, Yàlla mi ngi ma bàyyee du ma sànk. Waaye ba mu nangoo dëju fa ko jëkkër ja dëj, ànd ak condition ya dara matut, dëkkuwaay ba amut, waruwaay amut, ku koy liggéeyal amut, ndox mu amut, dépense ba doyut. Waaye bam fa nangoo toog, Yàlla dëjal na ko fa doom ju mat jëkkëram ja doom muy Ismaayila. Yàlla dëjal na ko fa Kaaba ga, xeer wi gën ci kaw suuf. Yàlla dëjal na ko fa ndox mi gën ci ndox yi ci kaw suuf muy sam-sam. Yonent bi ne lima suriba la. Kon jigéen bu nangoo dëju fi ko jëkkëram dëj, xéewal gu ne mën ko faa fekk. Ba mu fa nangoo dëju moom soxna sile, ndox mi gën ci ndox yi fekk na ko fa muy sam-sam. Doom ji gën ci jamonoom fekk na ko fa muy Ismaayila. Doj yi gën ci kaw suuf fekk na ko fa muy Kaabatu al musharrafa. Waaye xajrul aswad sax doj woo xam ne xaljana la baxee ko fekk na ko fa. Kon nag jigéen bu nangoo dëju fa ko boroom këram dëj, doom ju baax jombut ko, place bu baax jombut ko, teraanga yi yu dul jeex ci àdduna te du jeex ëllëg ci àllaaxira jombut ko, sët yu baax jombut ko ba péncam Yàlla. Waaye ñetti baat ñeent rek nga xenu sa ndabal fay lii, buñ la waxee nga ne ay kooku kay delloo naa ko waajuram ya, te yow tamit delloo na la sa waajur wa, doo am lu baax ba péncam Yàlla. Kon nag nañu bàyyi xel yéen jigéen ñi, roy leen ci Hajara, ci nangoo sëy, ci nangoo dëju fa leen seen borom këram yi dëj, donte condition ya matut. Waaye jigéen ñu bari fiir rek moo yàq seen sëy yi, jigéen ñu bari bëgge rek moo yàq seen sëy yi, jigéen ñu bari bëgg a wujjee moo yàq seen sëy yi. Seen yalwaan jañ dagale woon tamit loola ko këpp yóbbu leen ci doom yu bon. Waaye daal jigéen gu baax la muy wujjee, sama jëkkër ji kenn duma ci man, ci topp ndigalam ak bàyyi ay tereem. Sama jëkkër ji Du ma bokk ci ña koy lëjal ci wax, waaye damay bokk ci ña koy lijjantil. Waaye foo tollu lëjal sa jëkkër ji rek ci kàddu yu dul jeexati, nit indil ko problème, yooyu yëpp dafa lay yàqal. Loola baaxut. Jamono ji problème mu dépense, problème mu courant bi, problème mu ndox mi, ci ñeenti S ma leen waxoon: facture SONES beeg, Sonatel beeg, Senelec beeg, saako ceeb bi. Loo ca dolli te yow jabar ji mu fekk ci jëkkër ji rek, yaa ko rey. Billaahi, bari na jëkkër ju dee boo toppee tànk ya, jigéen ñee leen rey, ne faax ci seen digg kër ya, xam ne tey ñoo raw wa is na taqanal jabal, nekk ponkal yoo xam ne kenn xamul la ñuy niru, fekk seen jëkkër ya nekk nañ ay laccax ba xëy dee ci xenu loo xam ne xattanuñ ca dara, te yóbbu ay wujjee yu kenn xamul, tardeel seen bopp, yàqal seen liggéeyu doom. Loolu amul benn njariñ. La ca gën a bari seen yaay ya, seen baay ya di leen ca farle, te kon loolu baaxut. Waaye Haajara dafa ne Ismaayil: yow Ibrahima, dama lay lijjantil waaye duma la lëjal. Waaye jabar ji gën a yées ci jabar yi mooy jabar juy lëjal boroom këram waaye du ko lijjantil. Lu jëkkër ja lijjanti sax, bu ñëwee mu lëjalaat ko. Jabar baatu arab la, mooy tekki jàng. Mi ngi bàyyi ko ci jabara ca wayu maam xalifa: jabaral quluba bi xawsihi faajab li xawsi jaabiri. Yow nag, comme sa jabar, sa jëkkër ji bu dammee, yaa ko war a jàng, ndax sa baat bi jabar mooy firi jàng. Yow au lieu que nga jàng ko waaye nga dammaat ko, ci la war a jàng. Bu la dammee, ku lay jàngati? Xanaa àllaaxira lañ lay jàngee, waaye du fii. Kon nag góor ñi sonn nañ, borom kër yi xaw nañoo dee. Koo ca gis taluta naan ndox sax, bu ca demee hôpital lañ koy njëkk a defal sampal ko butéel rek, ndax ne ko yow da ngaa manqué ndox. Góor gu dem ak hôpital ñaar ñi sampal la ndox, ñaar da ngaa manqué ndox, mooy da ngaa nekk ci coono ba taloo naan. Sa siddiit yooye waroon a dox ak rein yi mujj kolewu, nga jëlee ca feebar yoo xam ne kenn xamul kañ ngay teqalikoog moom. Te boo toppee coono ya ca ëpp yëpp, jigéen ñi rek ñi la ci ëpp moo leen ko teg. Kon daal yàlla na Yàlla dimbale ñu, Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla defal ñu taysiir. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu yi, ma sos ak yow loolu nga xam ne sos naa ko ak yow ci kartanal Yàlla. In uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci.